Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbi ajmain. Mbokk àdduna, ñoo ngi am naqar ak tiis ci lii ñuy dégg, di jéggalu sunu boroom li mu ni toq suñu nopp ci kooke ñuy wax Moustapha Diakhaté, nga xam ni tur yi noonu lañ ko déggee, xamuñu ko. Manque de respect bi mu jëmale ci yonentab lislaam sallallahu alayhi wa sallam, ngir di ko méngale ak benn xale bu jigéen boo xam ni moom la ñuy wax Adji Sarr, bi nga xam ni fan yi dafa wax ni dañu ko violé, muy lu ñaaw ci lislaam. Loolu moom waa ji Jaxate tax na sax ñu sant Jaxate, ñu baal ma, xam naa bëggatuñ koo sant ngir moom. Muy wax ni daf koy jéema ne défendre ci koo xam ni mbir ma ëpp na ayu bis ba mu xewee ak tey, te ñuy jeexi ay preuve mënuñu ko am. Li feeñagum ci tendance bi mooy la mu wax dara jige wu caa am. Te bu fekkante woon ni sax lu amoon benn signe la lu koy niru, sharia teg nañu ñeent ci ay seede yoo xam ne yëgoowuñu. Lii nag kii ñëw di ko nirole jëfu ndaw soosale, di wax ni mi ngi métit lu imaam yuy wax ni, wala imaam buy wax ni Adji Sarr moomale xamuñu woy juram, mu di ko nirole ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni xamuñu woy juram. Moom moo ko xamut, te moom moomu it ñun sax xamuñu ko, xamuñu it ay woy juram. Te buñ ko xamee ban njariñ la ñu amal? Sallallahu alayhi wa sallam, yaakaar naa ñi jàngul sax xam nañ ni Abdullahi mooy baayam, Aminatu mooy yaayam. Nga topp ay maamam, bàyyi ko ci ndey ju sell, ndeyam sell ba ca yaay Xawa, baay bu sell, bàyyi ko ci baay bu sell ba ca baay Aadama, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Borom xam-xam yu njëkk yàgg yu mujj yi ñu tudd ko, bàkk ko, kañ ko. Amaa nag ñoo nga àjjana wala sa war a, loolu di ay waxi boromi xam-xam yu wér wax ni ma nga àjjana, boromi xam-xam yu wér wax ni nekku fa. Loolu du mahallu nizaa bi, du wax ji. Wax ji mooy nirole bi muy nirole ndaw soosu Saar, nga xam ni ñi nga xam ni tey maanaam li ñuy dégg lépp mooy ni ndaw si Saar day moom moo waxal boppam ni dañoo àgg ci moom. Kam ko waxal di kilifa kookee ni soree na ak la am. Kon moom mbiram moom leer na. La ñu lijjanti mooy ka ca des. Loolu nan ña koy lijjanti, nan ko lijjanti, waaye di ci duggal yonent bi l'islam sallallahu alayhi wa sallam. Dëgg-dëgg lii àdduna bi yépp buñ ko yëgee, Sénégal dana am naqar, dana am gàcca ci kii nga xam ni manqué na respect yonent l'islam sallallahu alayhi wa sallam. Keroog ba ñuy daje ca place Obélix di mitit lu waxu ngóor soosee ca tugal, kii moo gën a yey ak naqarlu ak mititlu. Barki Dembo Njaay xaañ nañ fi ab sëriñ daara di ko màgg, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne xayrukum man taallama alqur'ana wa allama. Ñu xaañ ko, toj ab bëtam, manifeste amut, coow amut, lu dul ñenn ci sëriñ daara yi ñoo deman di mititlu, di naqarlu. Loolu la moom ngóor sii di wax, ndax déggoo seen na ko, kenn déggu ko woon, mu naqarlu. Kan lay défendre? Xale bu jigéen boo xam ni ma ngay taxawaalu, bazarde na boppam, yàq na boppam, yamatul foofu, mu di ca tuumaal kilifa. Kook ngay jéem a défendre? Ki nga xam ne mënee su mëne mëseesul wax ni am na fenn fuñ ko tuumaal ci alal, amul fenn fuñ ko tuumaal ci jigéen, bal sax dañ daan wax daawul joxe loxo jigéen. Kookee kay bu dee awalu marra ab taxawaalukat ñëw naan àgg na ci man, defe naa ni, jàpp naa ni wóor na it ci bépp nit bu sell bu am xalaat boo xam ne bir na ko ne dina laloo ak ndeyjooram su amee ku muy défendre wala ku muy aar, mooy ki nga xam ne mësuñu ko déggal tuuma. Lawla iza sami'tumuhu danna al muminuuna wal muminaatu bi anfusihim xayra. Sénégal, nañ xoolaat sunu bopp. Lii day musiba la, te lii raam ci ñag bi la jëm de. Buñ ko téywul nag ba mu dugg ci ñag ba, musiba am. Kon ngóor si jaxase, ndax Jaxate turu sant wu baax la. Kon ngóor si jaxase, yow day tooñ gañu ñun jullit, tooñ ganu ñun ñi nga xam ne amuñu ku ñuy noyyee ku dul rasulu l'islam sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Tayit kilifay diine yi, kilifay association islamique yi, kilifay réew mi, kii war nañ koo teg ci àndam, war nañ koo yar.
Ndax dafa laal laa li nga xam ni moo di laalaalaake. Kenn ku baax, ku bëgg diine, bëggul diglu kàddu yu bon yu ñaaw yi.